Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu gaa yëpp. Waaw, ñu ñëwati ci dernier développement yi te le vendredi 1er mai 2026. Léegi fële ca benn parti démocrate yi, les partis d'opposition, les démocrates, ñoom seen parti bi noonu tudd les démocrates, ñoom dañoo amoon problème ci seen biir nag, ba tax sax ki ko créé woon après bi nga xamante si ni bàyyi na, nga ne moo jiite woon parti ba muy Boni Yayi. Boni Yayi moom ñëpp xam nañ ko. Léegi nag koo war a wutu, looloo taxoon mu amoon ab crise nag, kan mooy jiite parti bi. Sax ñoom seen parti bi amoon nañ ay jafe-jafe, ñu après ñu bëree bëri dañoo mujj transhumé, demoon ànd jeeg ñu ànd ak Patrice Talon muy bàyyi jamono yee passé. Léegi nag ginnaaw loolu, bu nekkee ci seen jafe-jafe yi parti yooyu, vice président ba nag jamono yee passé dañoo tànnoon Nourénou Atchadé pour mu jiite parti bi. Léegi nag bi ñu ko tànnee, kan ka fa nekkoon vice président ba di contesté décision boobu di Eric Houndété, nga xamante si moo nekkoon vice président bi, dafay contesté woon décision boobu, mu yóbbu woon ko ci yoon nag, wax ne d'accord Nourénou Atchadé moomu ñu tànn jamono yi passé pour mu jiite yëf yi. Waaye nag mel na ne moom doon contesté fi ba mu demee ci yoon amu ci ndam. Yoon tribunal dafa rejeté requête ba mu fa yóbbu woon, daal di tànn Nourénou Atchadé moom pour mu jiite, pour mu nekk président parti les démocrates foofu ca Bénin go Bénin. Ñu fàttali nag moom mi ñu tànn wax ne moom mu jiite yëf yi, moom yoon jox dëgg wala déet, moom mi yoon dàq sax laa bëgg a wax. Moom Eric Houndété moom ci élection yi passé, moom dauphin wu Patrice Talon moom la faraloon ci dernière élection présidentielle yi, ci kii yi passé, élection yi passé, dauphin wu Patrice Talon bi jiite woon réew mi, nga xam ne moom boo dee xool pouvoir ba la àndaloon àndoon ak gaa yële. Fële ci Tchad moom, les transformateurs ñoom ñu ngi sàkku ñu ubbi enquête d'urgence après ay couvre-feu yoo xamante si ni moo tax kenn ci seen militant daal di faatu bërki dem ci le 29 bi, foofu fu jege tuuti ci seen siège bi. Ñoom parti principal parti d'opposition boobu léegi ñu ngi sàkku ab ñu ubbi ci enquête kenn ci seen militant yooyu nga xamante si dafa faatu ci jamono yi nga xamante si ni parti opposition boobu ñu ngi doon célébrer seen huitième anniversaire ci benn meeting boo xamante si ni nee nañ meeting dara xewu ci am, jàll na ci jàmm, jàll ci discipline, ànd nañ ci discipline, lépp nag jeex normal daal, gisuñ fa benn dégât. Léegi nag lu tax kooku faatu daal, mbir yooyu dafa mel ne moo tey ci seen xel, moo tax ñuy sàkku ñu ubbi ci enquête. Fële ci Uganda moom, mooy waajooju nga xamante si nee nañ américano ugandais la sax, jamono yële passé dafa faatoon ñeenti gone, ñetti ñu góor, ñetti xale yu góor ak kenn ku jigéen ci benn jardin d'enfants foofu ci Uganda. Léegi nag waajooju di doon def loolu, condamné nañ ko à mort. Moom def lool ci commencement wu Afrique bi nag la defoon lool. Ginnaaw bu ñu ko jàppee daal ci jamono yi nga xamante ne moom mu ngi doon tante di jéem a daw, ci lañ ko jàpp. Léegi nag à mort dañ ko àtte pour tëj ko noonu. Léegi nag justice moom dafa lànk ñi bëggoon a sukkandiku ci ne dafa am jafe-jafe xel ak yooyu, ci loolu lañ bëggoon a sukkandiku. Waaye nag mel na loolu moom justice ba dëggalu ko, moo tax àtte nañ ko noonu. Ndax nee na fi mu toll nii xamul woon ba xam, xamul ne sax bu dee dañoo wax ne wérut, est-ce que bu ñu ko bàyyi woon noonu mu continuer, est-ce que du rey sax ñeneen bu ñu ko bàyyi woon noonu ci biti rek. Loolu la juge bi wax. Juge bi sax dafa jàpp ne moom doo sax dafa jàpp ne sax waa ji def li moom ay sacrifice rituel moo ko dugal ci yëf yi. Wax na ci yu bëree bëri daal moom juge bi. Bu dee fële ca Guinée moom, principal parti d'opposition moom retiré nañ seen candidature ci seen élection législative ak locale yi nga xam ne ñoo war a am 31 mai. Ñoom nee nañ bokkatuñ. Te ko waral nag, ñoom dañoo wax ne ay irrégularité yu bare bari moo am ci processus électoral bi, ci gàttal rek ci seen di wax ñoom. Fële ci RD Congo moom, maa ngi dégg ñuy wax naan proposition de loi yooyu ñu fa bëgg a indi ci lu jëm ci organisation di référendum. Am daal ci ni ñu waxee, bëgg nañ fa indi ay référendum yoo xam ne liñ ci jublu ci gàttal rek, opposition ba nag loolu la ñaaw njort, dañoo njort ne seen président bu de Félix Tshisekedi dafa bëgg wut porox ndoll boo xam ne ni daa ci jaar pour am troisième mandat. Man fi mu toll nii mi ngi ci deuxième mandat, 2 at moo ci des, 2 at moo des ci mandat bi pour mu jeex. Léegi nag dañoo wax ne président ñi ànd ak président fi mu toll nii dañoo bëgg wutal président porox ndoll pour mandat bi jeexee mu mën a bokkaat, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni sax ñoom ñoo ngi koy coow ci seen biir. RD Congo googu sax, démb ci 30 avril bi, waa États-Unis sanctionné nañ seen ancien président de la République bi di Joseph Kabila. Dañ koy tuumaal, wax ne da doon indi l'instabilité foofu ci am réewam. Léegi da koy jéem a déstabiliser daal, da cee bokk ci lu koy déstabiliser ndax di jàppale ay groupe armé M23 yi. Loolu la agence département du trésor des États-Unis loolu lañ xamle. Moo tax ñoom ñu ne dañ koy imposer ay sanctions. Joseph Kabila moom nag, xëy na ñu bari xam nañ ko, moom moo jiitoon RD Congo de commencé 2000 ba 2019. Cameroun moom Georges Gilbert moom moo nga la nga xam ne toujours moom dafa wax ne Paul Biya moo ko jur, seen président bi. Léegi nag nee na jamono yëpp loolu lay wax, di wax naan mooy bàyyam, moom mooy taawam, loolu la koy wax. Nee nag fi mu toll nii li bëgg mooy test ADN la bëgg pour ñu def ko, xool ko moom digganteem ak Paul Biya mi wax ne moo ko jur. Loolu nag xëy na neexut kilifa yi ba moom su ma ngi dégg ñuy wax ay convocation yi nga xam ne ñu koy convoqué. Ba gis ngeen convoqué woon nañ ko keroog talaata 28 avril bi foofu ci gendarmerie pour usurpation de titre, diffamation, cybercriminalité, affaire yooyu daal. Maa ngi dégg tamit ñuy wax naan kan mi xaw ma convoqué waat nañ ko, waaye mel na ni moom dafa mel ne du wuy ji moom, ci ni ma déggee avocat bi waxee, yaakaar naa du wuy ji. Fële ca Royaume-Uni, ñoom bo seen police britannique bi annoncé nañ ci àjjuma ji ne inculpé nañ benn suspect koo xamante ne arrêté nañ ko, jàpp nañ ne dafa bokk ci yëf yi daal, mooy l'agression de l'arme blanche boobu fa amoon ci ñaari juif yoo xamante ne dañ leen agressé woon àllarba bi passé foofu ci nooru London bi. Léegi nag tey police britannique dafa wax ne jàpp nañ kenn ci mbir moom. Fële ca Bruxelles moom fi loolu ñu ngi koy critiquer, nga xam ne ñenn ci député européen yi, kii ñi ñenn ci waa Union européenne ña ngay ñaawlu loolu, ndax dañoo wax ne dafa am ñoom Union européenne dañoo bëgg a dalal foofu ci Bruxelles seen siège ba ñenn ci ay responsable taliban pour waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci doomi Afghanistan yi nga xamante ne dañoo bari trop foofu ci Europe, ñu fay sàkku daw làqu, ñu xool naka la ñuy def ba delloo leen seen kër. Mbir yooyu nag ñu bëgg ci waxtaan ak délégation fii ak ay weer ci kanam. Léegi nag loolu lu tax ñu bëgg a dalal ñooñu pour waxtaan ak ñoom ci doomi Afghanistan yooyu daal, mel na ne naqare nañu bari daal foofu ci Europe. Li ko waral mooy Afghanistan moom kenn reconnaître ko ci waa Union européenne, ndax reconnaître ko nag ci waa Union européenne ba noppi ñu bëgg ci dalal ñu bokk ci ñoom moom, loolu naqare gaa yi. Léegi nag ñi leen dalal moom li ñu justifié, dañoo wax ne ñoom dalal luñ kilifa yu mag a mag yeeg wala ay politiciens, ñi ñuy dalal ay responsable la ci wàllum technique, ñu xool mbir mi ni muy doxee képp, loolu lañ leen kiyee. Fële ci Mali moom seen xew-xew yooyu fa am, waa Guinée Conakry yónnee nañ fa ab délégation bu mag boo xamante si ni secrétaire de la présidence, ministre secrétaire général de la présidence moom moo ko jiite, moom général Amara Camara. Démb ci alxames yi président Assimi Goïta dalal na leen. Fële ci Mali moom jihadiste ñoo imposé seen blocus, wa wax na capital bi te dañ koy duñ nangu affaire bi ay carburant yooyu dafa dugg ko génn, waaye teewut mel na ne Mali seen autorité jël nañ ci ay mesures. Ñu sukkandikoo ci police nationale daal, xamle nañ ne lu mat 830 camions citernes yoo xamante ni ñu ngi ci yoonu jot ko ñoom waa Mali, nga xamante ne carburant la saf, ñoom ñu ngi koy yóbbu. Ñoom nag seen jël nañ dispositif sécurité pour ñu escorter, sécurité bu doy lañ jël pour ñu escorter 830 camions yooyu pour mu mën a ñëw, ndax rek dañuy bañ benn pénurie carburant di am foofu. Autorité yi tamit ña ngay woote ne ni nañu ànd ak dal, wax nañu continuer tamit approvisionnement bi. Xam nga ci jihadistes yi commencé woon nañu tëkkoog ñi nga xamante si ni ci waxi ñenn ñi nga xamante si ni ñooy dugg foofu ca capital. Nga xam ne maa ngi doon dégg sax ñu wax naan ñoom dañoo wax ne koo xamante si ni yaa ngi génn, comme ci misaal oto yi jëm Sénégal ak yooyu, ñoom moom lijjanti wu mën nañ laa bañ a def dara, waaye ku sëf koo wutuut yaa ngi ci jafe-jafe, ku sëf bëgg a dugg Ko chargé bëgg a dugg ci capital yaa ngi ciy jafe-jafe. Maa ngi déggoon am ñu wax lu mel noonu. Mali nag ba tey, seen général boobu di Amadou Aya Sanogo, moom gis nañ ko démb biñ nekkee ci dëju affaire yooyu daal, mooy obsèque yu général Sadio Camara mu nekk ministre de la défense ba foofu. Gis nañ ko fa, waaye bi nga fa gisee moom tenue militaire moom la sol, moom ñëw toog nekk ci biir militaire yi. Moom général boobu di tudd Amadou Aya Sanogo, nga xam ne moom ci pour ñu gaaw a fàtte, moom jiit moom moo fa nekkoon président transition bu yàggul nag, 22 mars 2012 jàpp 12 avril 2012, nga xam ne boo dee xool ay 20 fan yooyu, 20 jours côté yooyu moom la ko nekk, ndax boobu dañ doon wàcc élection présidentielle. Léegi nag moom mu daal di renversé Amadou Toumani Touré, mu daal koy daaneel. Léegi de bu ñu ko daaneelee, pression bi ko CEDEAO teg ak communauté internationale moom moo tax moom Sanogo moom mu mujj pouvoir bi mu jël ko delloo ko civil yi. Léegi nag démb gis nañ ko ci xew-xew yi, mu yor ab kiyam, moom mu sol ab tëneem wala ci nit ñu bon ñoom moom xam naa ñoom ñëpp sorewuñ. Mel na ne Netanyahu bu moytuwul élection yee ñu jëm, nga xam ne bu changement amul mois d'octobre la nar am, bu ñu moytuwul mën na koo ñàkk, ndax nee nañu sondage li mu wane, li ñu jàpp daal mooy dana am défaite. Ba nee nañ kaara kee sax ko nar a jiitu mooy ki fi nekkoon seen premier ministre boobu jamono yi passé, Naftali Bennett. Jamono yële passé, ay at yële ci ginnaaw, nekkoon na fi premier ministre bu Israël. Bu ñu moytuwul sax moo nar a jiitu Netanyahu ci sondage yi, ndax moom am na 46, Netanyahu am 41 pour l'instant nii. Netanyahu nag élection bu ji moom difficilement la jiitu, ndax daana moo tax mu mujj nekk ab coalition, dugg ab coalition li gouverner moom. Ginnaaw loolu, fële ci Venezuela moom, ñoom signé nañ ay accord ak ñaari société américaine yu mag ñoo xamante ni ci wàllum pétrole la ñuy yëngu. Président Venezuela bi Delcy Rodriguez déclaré na signé na ay accord yoo xamante ni mu waxee ñoom dañ ci gis seen i intérêt, ñoom Venezuela ak waa États-Unis. Gis naa sax moom ci biir ay waxam ma ngay tagg Trump, di wax naan Trump benn un homme d'action la, loolu la wax. Mu wax ne nag moo tax ñoom ñu engagé daal di ne danañ bâtir, danañ tabax benn base bu solide pour relation à long terme yoo xamante ni daa dox ci diggante États-Unis ak waa Venezuela. Kii de dana jébbal réew ma waa États-Unis rek mu jeex tàkk. Lii banditisme gii rek kenn xamut lu mu doon rek. Ginnaaw loolu, Chine moom ñoom ñooy jiite conseil sécurité bu l'ONU bi ci mois de mai bi, ñoom ñooy aaye nga ñu war a wuutu Bahreïn mi nga xamante si ni moom moo ko jiite woon. Moo tax sax nee nañu ambassadeur Chine ba foofu ci Nations Unies, représentant permanent Chine foofu ci Nations Unies, war na amal conférence de presse ci après midi bi pour wax ban programme moom la Chine bëgg a liggéey ci conseil bi ci weer wi nga xamante si ni ñoo ko jiite, muy mois de mai. Mbir Russie ak Ukraine fële ca Belgorod bu Russie, ca boori frontière Ukraine ba fa la nekk. Bu ñu sukkandikoo ci gouverneur de la région ba foofu, dafa wax ne tey ci fajar am na ci drone Ukraine boo xamante si ni rey na ñaari doomi Russie ñoo xamante si ni ñi ngi woon ci ab moto ci lañ nekkoon ñoom, drone Ukraine daal leen di faat. Nga xam ne sax ñoom fi mu toll nii duñu ay mag, kenn ki 18 ans la am, kenn ki am 15 ans. Ginnaaw loolu tamit, fële ca Ukraine moom, foofa ca Odessa nekk ci sud Ukraine bi, tey ci àjjuma ji ñoom dañoo wax ne Russie def na démb ci guddi, sànni na fa ay drone, loolu indi na fa ay yàqu-yàqu ci infrastructure yi foofu ca port ba. Wax nañ tamit ñaari nit yu blessé foofu. Wax nañ tamit ñaari bâtiment di ay dëkkuwaay yoo xamante ni yàqu nañ. Attaque boobu tax na am lu fa lakk ci bâtiment yooyu. Waa Ukraine ñoom sax dañoo wax ne Russie 409 drone moom la sànni tey ci àjjuma ji foofu ci Ukraine depuis ci suba ak léegi, ci suba te bañ ko waxee léegi yàgg na. Nee nañ ci suba ak léegi daal 409 drone yoo xamante si ni Ukraine, Russie sànni na ko foofu ci Ukraine. Daal ñoom dañuy dóorante seen port yi. Ukraine am na port Russie moo dégg ñu wax ne dóor na ko, Quatrième fois noonu mu di ko dóor, bu nekk foofu la ca boori mer Noire ba, côté boobu la. Russie tamit gis ngeen ko, dóor na foofu ci Odessa. Léegi nag ñu ñëw ci diggante Iran ak Amérique. Iran ñoom joxewaat nañ proposition, jox nañ ko waa Pakistan. Ba Pakistan moom wax nañ ne jox nañ ko Américain ak yooyu. Xaaral ñu ñëw ci détail yi. Suñu koy commencé ci mbiri États-Unis ak Iran, journalu britannique boobu ñi tuddee Times, ñoom day bind daal di wax ne Trump moom dafa nuur rek, dafa jàpp fi mu jàpp ci blocus naval bi mu imposé, di ci continuer jàpp ci rek, jàpp ci bu dëgër. Jàpp ne daal moom dafa gëm ne loolu dana forcer waa Iran pour ñu jébbale seen bopp. Waaye nañu xam ne nee na dafay juum, calcul yi dafa wuute trop ak ñeneen. Nee na bu fekkee Trump dafa jàpp ne kon Trump dafa nekk ci njuumte ndax comprendre régime Iran bi. Ba tey Times bu Britannique ñu daal di wax ne Iran ñoom ci seen kër jëm bopp, ñoom waa Iran, li ñu gëm mooy ñoom mën nañu supporter conséquences yi nga xamante ni moom la blocus bi nar indi ci économie bi, ñoom mën nañ ko dékku. Alors que ci jamono jooju Iran di gëm loolu, moom Trump moom mënut a attanul continuer di bañ a faale prix carburant bi nga xamante ni mooy gën a yokk foofu ci am réewam, ak jamono ji nga xamante ni élection mi mandat yi novembre mi gën a jege si. Te ci jamono ji moom Trump, maanaam ni mu néew néew dale ni popularité am ni wàccee ni mus am mus sa wàccee nii. Times britannique bi ñoo wax lool. Ba tey Times ñu daal di wax ne régime Iran bi ñoom dañoo gis ne mën naa am ñuy sàkkuwaat yeneen journée, mën naa am ñu duggaat ci xeex pour convaincre Trump ci ne bu ñu convaincre Trump ci ne kat action militaire loolu du tax détroit d'Ormuz ubbi ko wala muy forcer Iran ñuy jëbale seen bopp. Ñoom ñu daal di wax ne fi mu toll nii nag, option bi nga xamante ni daal moom lañ jàpp ne moom la Trump nar a def, ñoom Times britannique, mooy Trump dafa nar a def ay frappe contre ay infrastructure iranienne comme ni mu ko menacé woon. Après nag daal jékki-jékki wax na guerre bi jeex na, génn ci def déclaration wax na gagné nañ guerre bi, guerre bi jeex na. Waaye nag nee nañ loolu nga xamante ni moo nar a xew, bis bu amee Iran mën na koo contrecarrer, mën na koo yàq noonu mu ko bëggee, mën naa bañ a demee noonu. Loolu Times ñoom ñoo ko wax bu britannique bi. Ginnaaw loolu, porte-parole armée Israël bi wax nañ ne ñoom intercepté nañ ñetti drone yu bàyyi ko woon foofu ci Liban avant muy dugg ci espace aérien Israël. Ñoom intercepté nañ ko. Ginnaaw loolu, canal 12 Israël wax ne front commandement wu commandement front intérieur, commandement du front intérieur bu Israël, ñoom xam na xamal nañ njiit yi nga xamante ni ñoo di jiite conseil bi foofu ci nord ba, ñi jiite nord ba rek ñoo Israël. Wax nañ leen ñoom dañoo bëgg a wàññi front intérieur bi, wax nañ leen dañoo bëgg a wàññi yenn rassemblement yi ak tënk yenn activités yi nga xamante ni dafa aju ci wàllum njàng meeg yooyu. Am nañ yéene def loolu. Ginnaaw loolu, armée Israël bi wax nañ ne def nañ lu mat, frappé nañ, def nañ bombardement aérien ci lu ëpp 40 sites yu waa Hezbollah foofu ci ay zone yu wuute foofu ca cité Liban ba démb ci alxames. Moo tax nag yàq nañ 40 sites yooyu. Ba tey ñoom ci seeni wax nee nañ cible yooyu ñu doon nag am na ci ay centre commandement yoo xamante ni ay éléments terroristes ña nga fa woon ci ñoom ni ñu waxee armée Israël bi, ak ay installation militaire ak yeneen infrastructure. Ba tey armée Israël bi ñoom wax na danañ continuer liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def contre menaces yi nga xamante ni moo jëm ci seen soldats yi ak civil Israël yi, comme ni mu dëppoo ak orientation yi nga xamante ni moo leen kilifa politique yi jox. Ginnaaw loolu, ki jiite pouvoir judiciaire bu Iran bi wax na ne ñoom dawuñu ci négociation te ragaluñ ko tamit, ragaluñu ay négociation. Waaye nag ñoom dañuy doxe, dañ ciy doxee comme ni nga xamante ni noonu lañ ci war a doxee. Li jaadu daal, ni jaadu, yoon wi jaadu, noonu lañ ciy doxee. Mu ne nag def ay négociation ne loolu tekkiwul ne Iran dafa nangu li leen noon bi bëgg a dicté wala li nga xamante ni moom lañ leen bëgg a imposer jaarale ko ci ay menaces. Def ay négociation tekkiwul lool. Mu ba tey moom mi jiite pouvoir judiciaire Iran mu wax ne objectif yi nga xamante si ni noon bi mënu ko woon a atteindre ci guerre bi, loolu du ko atteindre, mënu ko, li mu bëggoon daal ba tax mu song leen ne day xeex ak ñoom, mënu ko am. Loolu du ci ay négociation, ci côté diplomatie la koy amee, du ci côté diplomatie la koy amee, ndax que ñoom waa Iran duñu bàyyi dara, duñu bàyyi comme ni ko noon bi bëggee woon bi ñuy xeex, mënu koo am. Kon tamit buñ demee ci côté diplomatie tamit, loolu mu bëggoon du ko mën a am, ndax ñoom duñu bàyyi.
Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi wax na ne muxaamara bi nga xamante si ni Netanyahu def na ko, l'aventure bi nga xamante si ni def na ko, loolu Amérique ñàkk na ci 100 milliards dollars. Te nee na 100 milliards dollars moom la Amérique ñàkk ci yëf yi. Nee na nag loolu moo ëpp quatre fois li nga xamante si ni moom la Amérique annonce, ndax Amérique 25 milliards dollars lañ wax, waaye ministre Iran bi nee na 100 milliards dollars Amérique ñàkk na ko ci xeex bi, te dara waral ko loolu Netanyahu mi leen dugal ci loo xamante si ni xamu ci dara. Ba tey moom ministre Iran bi Abbas Araghchi, ci anglais la ko bind ci plateforme X bi, nee na li nga xamante si ni nag moom la ñi nga xam américains yi nga xamante si ni ñooy fay taxi, li leen xeex bi coûté indirectement, nee na mat na famille bu nekk 500 dollars. Boo bépp famille américain ñàkk nga 500 dollars ci guerre bi indirectement. Ñi nga xamante ne ñooy fay taxi, taxi yooyu ñu koy jël di ci def bëgg-bëgg Netanyahu. Famille bu nekk rek foofu ci États-Unis joxe nga ci 500 dollars boo ko doon calcul. Te nee na loolu sax mi ngi dolliku ci anam gu gaaw a gaaw, 500 dollars yooyu mën naa gën a dolliku. Waaye nag nee na ne mu daal di wax ne ndax kat Amérique ni ñuy doxee jiital Israël, nee na loolu moom foo ko fekk rek toujours mooy Amérique mooy mujj. Ku wax ne Israël lay jiitu moom, toujours Amérique mooy mujj. Amérique yi nga xam ne loolu lañ gën a bañ, ndax ñenn ñi critiquer guerre bi ñëpp loolu la ñuy wax. Nee nañ guerre bi États-Unis amu ci benn intérêt. Léegi nag amuñ ci benn intérêt, buñ ci dugalee, buñ ci duggee, Netanyahu moo leen ci dugal. Ñu bare bare buñ dee kaas loolu la ñuy wax. Ginnaaw loolu te Atlantic magazine Atlantic, te Atlantic dañuy wax ne jëlee nañ ci ay responsable américains yi wax ne seen président bi di Donald Trump moom mi ngi ragal ci ne mi ngi tiit ci ne question détroit d'Ormuz bi mën naa compliquer liggéeyal seen kii sommet bi nga xamante ni moom la war a amal ak Xi Jinping, président Chine bi nga xam ne dañoo war a daje, dafa war a ñu daje. Day ragal nag moom Trump affaire bi daal di détour question détroit d'Ormuz bi affecté, daal di laal sommet boobu nga xamante ni moom la war a seq ak président chinois bi. Ba tey ñoom te Atlantique boobu ñu daal di wax ne jëlee nañ ci ay responsable Amérique yi wax ne mu ne Iran wane na doole ju rëy ci blocus bi nga xamante si ni moom lañ teg ci kawam. Lan moo tax boobaag léegi mu continuer di jug daal malgré que blocus bi? Loolu nag Iran wane na doole ju rëy la wane foofu. Waaye nag ñoom ba tey nee nañ jàpp nañu ne daal blocus naval bi dana indi pression économique, dana indi pression ci économie Iran bi. Ba tey te Atlantique ñu wax ne responsable yooyu dañoo wax ne jàpp nañ ne Iran kap bu demee bu amatul fu mu stocké pétrole am bi, loolu mën naa pousse waa Iran ñu dellu ci table négociation yi, mën naa am sax mu pousse leen pour ñu ubbiwaat détroit d'Ormuz bi ci ni ñu waxee ñoom.
Ginnaaw loolu, fële ci Liban, seen primature ba wax na ne seen premier ministre bi ak ambassadeur Amérique ba foofu ci Liban waxtaan nañ ci lu jëm ci cessez-le-feu bi ak négociation yi ak waa Israël. Ci jamono jooju ñuy wax loolu moom, présidence bu Liban bi tamit wax nañ ne seen président bi Joseph Aoun bokk waxtaan nag ba tey ambassadeur Amérique bi foofu ci Liban ci développement xeex actuel yi, rawat na ci lu jëm ci cessez-le-feu ba ak ni ñuy arrêté civil yi ñuy ciblé ak installation civile yi yu mel noonu daal lañ ci wax. Nee nañ te waa présidence tamit nee nañ ci seen communiqué ba tey ambassadeur Amérique bi confirmé na fa jàppale koo xamante si ni waa États-Unis ñu ngi ko jàppale, ñu ngi koy continuer di ko jàppale Liban ak seeni institution. Nee nañ tamit président Joseph Aoun bu Liban bi sant na waa États-Unis ci continuer gi nga xamante si ñu ngi koy continuer di leen jàppale pour jàmm mën a am, stabilité mën a am foofu ci Liban. Ginnaaw loolu tamit seen wax nañ ne ci seeni source, li ñu xam daal ci seeni source mooy Trump moom actuellement nii moom stratégie bi ko gënal mooy jéem a teg pression bu rëy, pression économique ci kaw waa Iran. Ci loolu la nekk. Mu daal di wax ne te ñoom CNN ñu wax ne ci seen source nee nañ équipe bu Trump moom dañoo décidé ne dañuy gën a yaatal blocus bu ñu def ci port Iran yi, gën koo yaatal ba sax maanaam tëj ko ci diir boo xamante si ni maanaam tëj détroit d'Ormuz bi diir boo xamante si ni bu yàgg lay doon. Ñoom sax bañuñ loolu. Jamono jooju nga xamante si ni prix essence moom mu ngi gën a yokk fi mu toll nii, nee nañu àgg na, yokk na 47 % depuis bi affaire bi commencé ak léegi. Ginnaaw loolu, Canal 12 Israël annoncé seen ñaari soldat ñoom waa Israël yoo xamante si ni blessé nañ, am nañ ay gaañu gaañu après drone bu explosé foofu ca sud Liban ba.
Ci jamono jooju, armée Israël bi moom wax na seen armée de l'air bi intercepté na ñaari drone ci zone bi nga xamante ne ñu ngi ko intercepté foofa ca sud Liban, foofu ñu nekk, foofu lañ ko intercepté. Ginnaaw loolu, Hezbollah ñoom annoncé nañ ne door nañ fu benn rassemblement soldat Israël foofu ci Al Bayada ak Moussa Abbas ak foofu nekk foofu ca complexe Moussa Abbas nekk foofu ca Binti Jubayl. Ginnaaw loolu, rajo Israël bi xam ne ñaari nit ñu blessé après drone bu ñu piégé boo xamante ni door na benn woto foofu ca Misafam nekk ci nooru Israël. Ginnaaw loolu tamit, waa Hezbollah ñoom annoncé nañ ne door nañ ab drone benn véhicule militaire Israël foofu ci Al Bayada nekk ci sud Liban ba nee nañ dal na. Wax nañ tamit ne ñoom door nañ ak ay obus d'artillerie yoo xamante ni door nañ ko fu Israël doon dajaloo foofu ci boori Xola nekk ba tey foofu ci sud Liban ba. Ba tey ñoom waa Hezbollah wax nañ ne door nañ benn oto Hummer bu Israël foofu ci Tayiba ba tey ci sud Liban ba nee na dal na. Ci jamono jooju tamit, armée Israël bi wax ne Hezbollah sànni nañ benn drone piégé boo xam ne seen dal na foofu ci nord Israël ba foofu ci boori frontière Liban ba. Ginnaaw loolu, Artes daal di wax ne jëlee nañ ci information yu bàyyi ko ci armée Israël bi ñu wax ne benn officier ak beneen soldat ñoom ñoo blessé foofu ca Galilée après drone bi Hezbollah dóor foofu, te nee nañ tamit Hezbollah dóor na foofu ab oto. Ba tey ginnaaw loolu, armée Israël moom am na ci ñenn ñu dëkk ci yenn village yi foofu ca cité Liban ba, fu ci mel ne foofu ci Habous, ña fa nekk wax nañ leen nañ fa jóge te nañ sori fa ñu nekk foofu, minimum lu mu tuuti tuuti na mat 1000 mètres, mooy 1 kilomètre. Ginnaaw loolu, buñ sukkandikoo ci CBS, dañoo wax ne ay responsable Pakistan dañoo wax ne ñoom jël nañ, jébbal nañu waa États-Unis réponse Iran bi nga xamante ne Iran moom la amoon yu ay coppite yu ci def ci conditions yi Amérique yu mujj yi pour jeexal guerre bi. Ba tey ñoom CBS ñu wax ne seen source am nañ yaakaar ci accord am. Fi ñu toll nii, seen yaakaar dafa gën a dolli ko daal pour accord am ginnaaw bi Iran joxe réponse am bu yees bi. Ginnaaw loolu, Axios daal di wax ne bu ñu sukkandikoo ci seen source, Witkoff moom envoyé na ñoom moom tamit ay coppite yoo xamante si ni moom lañ def ci proposition ba leen Iran joxoon. Coppite yooyu bokk na ci mooy ñu jël dossier wu nucléaire bi boole ko ci accord yi. Nee nañ tamit réforme yi nga xamante ne indi na ko mooy bokk na ci tamit demande boobu nga xamante ne moom la Iran di sàkku pour ñu bañ a transférer benn uranium bu ñu enrichir lu fekk maanaam négociation bi ngi continuer. Tey nee nañu tamit kii Witkoff bi, proposition Witkoff bi mooy day sàkku ci waa Iran tamit ñu bañ a reprendre benn activité ci installation nucléaire yi nga xamante ne ni ñoom dooroon nañ ko foofu ca Iran, Iran bañ fa jéem a laalaat dara. Ginnaaw loolu, man nag li ma jaaxal, yow looy bañ a ko laalaat ginnaaw yéen ne ngeen yàq ngeen installation nucléaire yi, looy bañ a ku fa laalaat dara li ko dóor? Ginnaaw loolu, Hezbollah dañoo wax ne ñoom dóor nañ ab drone nga xam ne ñoom da ngay xeex bu baax moom waa Hezbollah ci char de combat wu Israël Merkava foofa ca Rachaf nekk ca sud Liban ba nee nañ dal na. Waxaat nañ tamit ne ab drone boo xam ne door nañ ko Israël dajaloo foofa ca Albayada nekk ca sud Liban ba. Ginnaaw loolu, Artes bu Israël dañoo wax ne jëlee nañ ci kilifa yu bokk ci armée Israël bi ñu wax ne bis bu yàqul programme nucléaire Iran bi, question wu uranium bi ñu réglé ko, ñaar yooyu bis bu amul rek nañu xam ne ñoom dañoo perte guerre bi, guerre bi dañ ko ñàkk. Nee na loolu la Artes bu Israël ñoo ko bind, wax ne ay kilifa yu bokk ci armée Israël bi ñoo wax loolu. Bu dee Israël Hayom wax ne jëlee nañ ci kili ñoom li ñu wax mooy dañoo wax ne jëlee nañ ci kilifa yi armée Israël bi ñu wax ne dañoo war a continuer ba mu jeex ak seen diggante ak Iran, dañ ci war a continuer ba mu jeex, su ko defee ñu daal di mën a éliminer programme nucléaire bi ak missile am yeeg yooyu. Loolu moom dafa war a dañ, dañoo war a continuer. Ginnaaw loolu, rajo armée Israël bi wax ne jëlee nañ ci ay responsable yu bokk ci kii armée Israël bi, ñoom seen réponse ci drone yi foofa ca Liban dafa yeex daal. Wax na ne tamit ñoom dañoo xaw a frustré restriction yi nga xamante ne restriction de circulation yi foofu ci Liban, ndax ñoom dañoo war a dem ci kanam, dañoo war a gën a avancé. Moo tax nag yenn restriction yi moom da leen a naqari, tënk yenn tënk yi ñu leen tënk. Ginnaaw loolu, Bloomberg dañoo wax ne Kii yi daan dem, navire yi nga xamante si ni ñoo daan dem fële ca Iran dafa wàññi ko, jaar foofu ca détroit d'Ormuz dafa wàññi ko 40% boo ko comparé ak mois de mars. Loolu Bloomberg daal di xam ne. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi annoncé 2618 yu faatu ak 80 000 ak 8094 boog yu blessé ndax tooñu Israël gi depuis 2 mars ak léegi. Ginnaaw loolu, rajo Israël bi wax na ne ñoom jàpp genn kilifa officier bu mag bu bokk ci armée Israël, wax nañ ne ñoom li ñu jàpp daal mooy danañ continuer diir bu yàgg nekk ko foofu ci seen ligne zone bi foofu ca Liban. Ginnaaw loolu tamit, Yediot Ahronot waxaat nañ ko, wax ne jëlee nañ ci responsable militaire Israël bu wax ne drone yi daal moo leen, drone Hezbollah moo leen sonal trop foofu ca foofu ñu nekk. Hezbollah, drone yi ñuy sànni moo leen indil ay jafe-jafe. Ginnaaw loolu sax, armée Israël ñoom ña ngay wax ne ay kilifa officier yu mag yu nekk ci armée Israël bi ña ngay wax ne fi ñu toll nii actuellement nii amuñu solution ci doli ci drone Hezbollah yi, ba wax ne sax fi ñu toll nii mënuñoo intercepter yëpp. Waaye wax nañ ne seen défense bi nekkul lu doy. Moo tax ñoom mu wax ne tamit dañoo war a ñi nga xamante ne ñooy opérateur de drone yi ñu koy def, dañ leen war a attaquer même foofu bu dee sax 20 kilomètres ci biir Liban, foofu ci l'intérieur Liban, dañoo war a dal ci seen kaw. Ginnaaw loolu, président parlement Iran bi moom Mohammad Baqir Ghalibaf dafa wax ne ay fan yi jours yi ñu war a defaraat seen réew ma, maanaam jour de reconstruction après seen victoire bi nga xamante ne am nañ ko ci superpuissance yi nga xamante ne ay tooñkat lañ, ba ñu defaraat seen réew ma après victoire bi ñu am ci borom doole yi mën a tooñ yooyu jege na. Maanaam pour ñu defaraat daal la yàq foofu ci Iran ci gàttal jege na, daanaka léegi ñu defar ko. Ginnaaw loolu, trésor bu Amérique ñoom waxaat nañ ay sanctions yees yoo xamante ne imposé nañ ko waa Iran, bay wax naan lu mat 30 ci ay nit ak ay unité yoo xamante ne imposé waat nañ leen ay sanctions, bay wax naan ñoom ñu ngi avertissé compagnie maritime yi pour nañu wattandiku di jox ay taxe pour jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jéem a joxe ay taxe pour jàll foofu ci détroit d'Ormuz, bu moytul ñun daañu la tegi sanction. Wax nañu yu bare bare daal bay affaire réseau bancaire financier bu Iran beeg ay sanctions yoo xamante ne visé waat nañ ko ci lu ne daal ñoom ñu ngi koy wax. Ginnaaw loolu, ci Al Jazeera dañoo wax ne waa Maison Blanche dañoo wax ne ñoom duñu wax détails yi ci lu aju ci waxtaan diplomatie yi nga xamante ne seq nañ ko waa Iran. Nee nañ nag négociation mi ngi continuer, waaye nee na Trump moom ay mbiram dafa leer, mooy Iran moom du mas a am arme nucléaire. Xam naa nag loolu li tax ñu koy répété lu bari, ñoom xam naa li leen européens yeeg seen alliés lu nekk ñoo leen xas ba ci sax foofu ci seen biir réew mi, leen wax naan yéen amu leen benn objectif bu leer ci guerre bi. Xam naa moo tax ñu bëgg a jël nucléaire bi rek teg ko ci seen kanam, donte ne xëy na it ñor na leen trop, waaye la tax fu ñu waxee tudd ko, xam naa dañoo bëgg woon gars yi ne ñi leen di critiquer, seen àndandoo yi leen di critiquer, dañ leen bëgg woon ne Iran bañ am arme nucléaire, loolu képp seen objectif, wala boog mooy di gën a rëy. Waaye gars yi nee nañ leen, waa Allemagne ak yenn réew yu bari bari ci seen alliés yi, nee nañ leen ñi leen gën a jege, nee nañ leen yéen amu leen ay stratégie bu leer bu ngeen doxal ci guerre. Ba tey waa Al Jazeera dañoo wax ne Maison Blanche dañoo wax ne négociation yi ak yi ñuy def waa Iran daal ñoom ñoo ngi koy continuer pour garantir sécurité nationale Amérique bi ak civil yi, moo xam ci lu gàtt, ci diir bu gàtt wala bu gudd, ñaari yëpp. Ginnaaw loolu, armée Israël génnaat nañ wax ne seen armée de l'air bi intercepté nañ ab missile boo xamante ni Hezbollah ñoom ñoo ko sànni woon mu wutali suñu force yi foofu ca sud Liban. Nee nañ intercepté nañ ko. Nee nañ tamit tey am na ay ab lim ci ay drone yu Hezbollah piégé, drone kamikaze yoo xamante ne Hezbollah sànni na ko mu wutali suñu force yi foofu ca sud Liban, waaye indiwu fa ay blessé. Ginnaaw loolu, Reuters, comme ni ko kële waxee woon, peut-être wax nañ ko, nee nañ Pakistan wax nañ ne ñoom jot nañ réponse bàyyi ko foofu ci Iran jëm ci ngoonu alxames ki lañ ko jot. Biñ ko jotee, envoyé nañ ko États-Unis. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Iran bi ci seen communiqué bi wax nañ ne seen ministre bi di Abbas Araghchi jokkoo na téléphone ak naataangoom, ay naataangoom yi nekk ci région bi, ñooñu ñu dëkkal ak bokk même région boobu. Bi muy jokkoo ñoom, xamal na leen ne daal Déstabiliser stabilité bi nga xamante ni moo ñàkk foofu, li ko waral mooy tooñu ko Amérique geek Israël. Nee tamit jokko yooyu nga xamante ni wala ministre bi Abbas Araghchi doon def ak ay ministre des affaires étrangères yenn réew yi foofu. Nee na ñii la ku ci mel ne Turquie jokkoo na ak moom, seen ministre des affaires étrangères, ak bu Qatar bi, ak bu Saoudia bi, ak bu Égypte bi, ak bu Irak, ak bu Azerbaïdjan. Bi jokkoo ak moom, waxtaan na ak ñoom ci lu jëm ci ay négociation, yeneen journée yu yees yu am ci lu jëm ci ay négociation ci médiation bu Pakistan. Ñoo nag wax na leen ne dañuy dugg ci négociation yu yees, ànd ceeg yéene ju rafet pour jeexal guerre bi, malgré que ñoom amuñu confiance ci waa États-Unis. Mu daal di wax ne ñoom waa Iran pare nañ pour continuer diplomatie bi bu fekkee États-Unis wàññi na discours menace yooyu nga xamante ne moom lay def. Tey ñoom nee nañ seen ministre bi rafet na yenn rôle yi nga xamante rôle ñen lenn ci réew yi nekk ci seen région boobu, lenn ci réew yi nga xamante ni lenn ci rôle yi nga xamante ni yenn réew yi def nañ ko foofu pour continuer yoonu diplomatie bi. Wax na lu bare bari daal moom ministre Iran bi Abbas Araghchi. Wax na tamit ne ñoom seenum réew pare nañ, seen force yi pare nañ pour défendre seen bopp, pare nañ tamit pour jàmmarloo bépp menace wala gépp tooñ. Wax na tamit nee nañu seen ministre Abbas Araghchi wax na ministre réew yooyu lan mooy position ak lan mooy initiative Iran pour jeexal guerre bi, jàmm daal di ñëwaat. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bi Liban wax nañ ne 6 nit yu faatu ak yu amee gaañu gaañu ci ñaari bombardement yu Israël def foofu ci Habous nekk ci sud ba. Trump tamit ginnaaw loolu génn na wax lu yaatoo yaatu. Mu daal di wax ne ñoom ña ngay jokkoo ko waa congrès bu Amérique. Nee na ñoom Trump nee na ñoom ñu ngi jokkoo waa congrès ba. Waaye nee na buñ nekkee en contact ak congrès bi, waaye nekkul kenn sollicité wut, jëmuñu, amuñu tamit approbation congrès bu pour ci li jëm ci guerre bi. Ba tey moom ci ay wax moom Trump nee na Iran dafa bëgg a prévenir benn accord, waaye nee na moom moo ko bëggul ndax amu ci lu ko neex. Mu daal di wax ne ñun nag am na lu ñuy def ci li jëm ci mbiri négociation yi. Wax ne ñoom ñu ngi continuer di ci jokkoo ak waa Pakistanais yi. Nee na tamit moom amul lu ko neex ci waa Italie ak waa Espagne, ndax kat ñoom ñaar dafa mel ne ñoom d'accord nañ Iran am arme nucléaire.
Nee na kaaw bu mag moo am foofu ci Iran moom Trump ci ay waxam, ndax nee na wuute gu rëy moo am ci diggante kilifa yi. Ba tey moom ci ay waxam nee na dirigeant iranien yi ñoom dañoo bëgg am accord, waaye nag ñoom te kaaw moo gu rëy moo am ci seen biir après wuute goo xamante ni wuute nañ ko ci seen biir. Mu daal di wax ne fi mu toll nii kilifa yi Iran yi dañoo gëlëm, ci ngëlëmte gu mag lañ nekk. Moo nee na nag moom kontaanul ci proposition bi nga xamante ni jot nañ ko mu bàyyi ko ci ñoom. Waaye nag ñoom waa Iran dañoo war a proposer, dañoo war a ñëw indi proposition boo xamante ni proposition adéquate lay doon. Nee na nag ñoom ñu ngi ci yoonu di dox jëm ci grande victoire bu rëy, te nee na ñoom danañ tëj fermement détroit d'Ormuz bi. Loolu Trump moo ko wax. Mu daal di wax ne nag négociation yi moom mi ngi dox, waaye nag iranien yi ñoom dañoo wuute ci seen biir. Ci ngërëmte lu rëy lañ nekk après frappe yi nga xamante ni doon nañ leen ko. Mu wax ne nag délai wu 60 jours bi ñu imposé woon pour ñu jeexal guerre bi, nee na loolu dëppoo wut ak constitution ba. Ba tey moom ci ay waxam moom Trump nee na ñoom am nañ quantité bu doyo day ci ay munitions. Naka noonu tamit bu leen neexee mën nañoo jël ci munitions yi nga xamante ni denc nañ ko ci seen stock yi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi. Nee na moom sakkul ci congrès bu ndigal pour ñu mën a continuer opération yi militaires yi ñu def, ndax kat nee na amul musu am benn président boo xamante ni def nga lu mel noonu. Mu wax nag cessez-le-feu may na leen waxtu waneen waxtu ci lu jëm ci délai boobu nga xamante ni moom lañ leen imposé woon. Nee na nag blocus naval bi ñu def ci Iran bu la moo xamante ni mu yéemale ci ay waxam. Mu daal di wax ne groupe yi régime Iran bi ñoom ñëpp fi ñu toll nii daanaka yàqu nañ ci anam goo xamante ni kenn mënu koo dëggal, waaye nag ñu ngi négocier ak ñoom. Mën a fen kii.
Xëy na nag ak wuute moom am na moom, comme noonu moo ko waxee, man loolu laa gëm. Li mu wax moom leen laa ci gëm, muy ak wuute am na. Te man nit ñu bees ñi, tubaab yu ñuul yi ma jàpp ne ay tubaab yu ñuul lañ nekk français, moom laa jàpp ne ñooy indi problème, ndax ñële moom gardien de la révolution yeeg yenn kilifa yi dañoo xaw a radical trop, waaye gouvernement bi ñoom dafa mel ne dañoo xaw a kii daal, bëgg ay ubbi ko ay waxtaan, ay xaw a modéré tuuti. Ba tey ci ay waxam moom Trump nee na prix essence bi nag moom dana wàññi ko bis bu guerre bi jeexee rek mu wàññi ko. Waa Iran moom seen ki jiite seen fédération bi, après bi mu jógee seen fédération football bi, après bi mu jógee foofu ci Canada, nee na FIFA fi ñu toll nii Amérique mu ngi koy teg pression bu métti la ko Amérique di teg. Moo tax nag moom mu wax ne ñoom dañoo war a amal ay réunion ak kilifa yu mag yu waa FIFA pour ñu jox leen ay garantie yu mat sëkk lu jëm ci question yi nga xamante ni dafa lié ak équipe bu Iran bi. Baax na, nañ ko dagg foofu beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf, bu suba ak jàmm bu ñu xëyee bu ci Yàlla andee incha Allah.